Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu façon ci weeru koor bii di 20eeli jotaay. Ñu bëgg a dikk ci lañu waxoon ci jotaay bu spécial ci guddi gu màgg gi di Laylatul Qadr. Gannaaw ba nga xamee ne waxoon nañ ne jullit bi war naa góorgóorlu ci mbooleem fukki fan yu màgg yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala ci la def guddi gii di Laylatul Qadr. Guddi gii di Laylatul Qadr di guddi gu màgg fa Yàlla subhanahu wa taala, gu Yàlla subhanahu wa taala def ay teraanga, gu Yàlla subhanahu wa taala def ay ngëneel yu màgga màgga màgg ak ay yiw yu bare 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 bare. Bam ko waxee ci téereem bu tedd bi ne: inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna mundirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbik innahu huwa as-sami'u al-alim. Ba laaya jeex. Yàlla subhanahu wa taala melal guddi gi di guddig Laylatul Qadr ne guddi gu am barke la, guddi gu bari ay yiw la. Bokk na ci barke yamu làmbo ak yamu àndal, Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci téereem bu màgg bi di Alquranul Karim. Comme nañ ko rombe woon ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wàcce Alquran ci weeru koor, waaye ci gën a préciser ci biir weeru koor, Yàlla subhanahu wa taala ci guddik Laylatul Qadr ci la wàcce téereem bu màgg bi di Alquranul Karim. Kadalika borom bi subhanahu wa taala wax ci guddi gu màgg googee ne: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma Laylatul Qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xatta matlaci alfajr. Comme noonee mu ko waxee ci saaru si woowee nga xam ne mooy Suratul Qadr, Yàlla subhanahu wa taala ne moom day moo ngi wàcce Alquran ji ci guddik Laylatul Qadr. Moom borom bi subhanahu wa taala ci la wàcce Alquran, di guddi gu mag, guddi goo xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax ne ci saar wii ne xayrun min alfi shahr, moo gën 1000 weer, maanaam ci ngëneel ak ay teraanga ak bari ay yiw. 1000 weer guddi gi moom moo ko gën. Bi maanaa nit ki di góorgóorlu di jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci 1000 weer, Yàlla subhanahu wa taala nangul ko ko, mu def ko ci guddi gi moo ko gën. 1000 weer, mbokk jullit yi, di lu rëy, di lu bare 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 bare, di 80 at yu teg, 80 at yu teg 3 at ak ay weer, nga xam ne loole dund gu yàgg la, 83 ans yu teg, nga koy góorgóorlu di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, nga jaamu ko ko ci guddi gi, Yàlla subhanahu wa taala nangul la ko. Yàlla nee na moom moo ko gën. Guddi la goo xam ne nee na malaaka yi dañ ciy wàcc di ànd ak ki nga xam ne moom mooy Jibril alayhi salaatu wassalaam. Tanazzalu almalaikatu, mu ne war ruuxu fiiha, ay Jibril ak malaaka yi. Te malaaka yi seenu wàcc ak yiw la, wàccug yërmande, wàcc ak ay xéewal ak i barke moo leen di tax a wàcc. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ne salaamun hiya, maanaam guddi gi guddig mucc la, guddig jàmm la, maanaam ci la ñu bare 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 di muccee ci mbugaluk borom bi subhanahu wa taala, di muccee ci sawaras borom bi subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala di ci goreel nit ñi ci sawara, di leen ci yóbbu aljana. Moo tax mu ne salaamun hiya xatta matla'il fajri, ba keroog fajar gi di xar, maanaam guddi gi ma ngay jeex fa fajar gi di xaree. Mu di guddi gu màgg, mbokk jullit yi. Ci saar wii Di suratul Qadr. Saar wi wane ay maanaam côté yu bari ci màggaayu guddi googee ak ay ngëneelam. Bokk na ci ngëneel yooyee ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wàcce téeram bu tedd bii di Alquran ci guddig Laylatul Qadr. Alquran ji nga xam ne lépp luy texe, texe jaam bi àdduna ak àllaaxira, ci téere bii la jóge. Jaam bi saa su bëggee texe àdduna ak àllaaxira, faw dafay ngoy ci njàngalem borom bi subhanahu wa taala ak téeram bu tedd bi. Xéewal gu màgg googee Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wàcce ci guddig Laylatul Qadr. Ñaareelu ngëneel bi saar wi ñëw di wane, Yàlla subhanahu wa taala bi mu waxee ne wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Mënoon na ñëw rek wax ñu la ban dayo la guddi gi am, waaye jiital gi mu jiital laaj ne ndax xam nga dëgg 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 Laylatul Qadr mooy lan. Loolu dafay wane màggaayu guddi gi. Loolu dafa bokk ci Yàlla subhanahu wa taala buy màggal dara yenn saay du ñëw rek jox la ko, waaye dafa lay jiitalal aw laytaay woo xam ne dafay wane ne lii mu lay bëgg wax day lu rëy la, lu màgg la. Ci la jiitalee ne wama adraka ma Laylatul Qadr, ba ñëpp di déglu, ñëpp di xaar, waaw guddi googu moom nan la war a toll. Yàlla soog see teg ne Laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Kon loolu dafay wane màggaayu guddi gi. Kadalika mbokk jullit yi, ñetteel ba mooy lañu wax sànq ci ne Yàlla subhanahu wa taala gënaatle gi mu gënaatle guddi gi ci 1000 weer, te loolee di dund gu yàgg, dund gu yàgg. Yàlla subhanahu wa taala bokk ci ay xéewalam ak ay barkeem yu mu defal xeet wi. Génn guddi googee Yàlla subhanahu wa taala bu la ko nangulee, moom moo gën koo xam ne dund na 1000 weer te guddi googee neewu ci, wala amul xéewalug dajeeg Laylatul Qadr. Ñeenteel ba ba léegi ci saar wii, Yàlla subhanahu wa taala xibaare gim ñu xibaare ne malaaka yi dañ ciy wàcc, kadalika Jibril ànd ak ñoom. Te comme nuñ ko waxee léegi, seenug wàcc ak yiw la, seenug wàcc ak barke la, seenug wàcc ak yërmande la ci jaam yi. Juróomeel ba, Yàlla subhanahu wa taala ne guddi gi salaam la, salaam la ba keroog fajar gi di xar. Mu ne salaamun hiya xatta matla'il fajr, maanaam guddig mucc la. Képp ki nga xam ne ni bëgg naa mucc, képp ki nga xam ne ni bëgg na ak yiw, bëgg na ak jàmm, na fexe dajak guddi googee. Guddig mucc la. Ba tax na jullit bi war a góor-góorlu, comme niñ koy indee ci kanam insha allahu taala, góorgóorlu ci fukki fan yépp ngir mën a dajeek guddi gu màgg googee. Bokk na ci li wane màggaayu guddi gi, mbokk jullit yi, Yàlla subhanahu wa taala wàcce gëm ci wàcce saar spécial, comme nii ñu ko jàngee léegi di Suratul Qadr, di saar woo xam ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko tuddee guddi gu màgg gi. Kon daal ci gàttal mbokk jullit, Yàlla subhanahu wa taala màggal na guddi gi lool. Kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme ni mu saxee si moom si as-saxiixayn, si xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu jëlee ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu wax ni: man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambi. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na képp ku taxawe guddi gi di guddig Laylatul Qadr te ngëm Yàlla rek moo ko puuse ci loolu, waaye sàkku ak pay ngir daje xewal yu mag yooyee moo ko ci puuse, kookoy day Yàlla subhanahu wa taala dina ko jéggal li jiitu woon ci ay bàkkaaram, comme niñ ko waxe woon ci weeru koor, képp ku ko woor te ngëm Yàlla moo ko ko yóbbee ak sàkkuk pay. Kadhalika ku taxawe weeru koor ci di ko julli, rawatina guddi gu màgg gi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam seppi ko ci biir weeru koor ne man qaama laylatal qadri, képp ku taxawe Laylatul qadri di ko julli, kookoy day dees na ko jéggal li jiitu woon ci ay bàkkaaram. Loolee mbokk jullit yi di wane màggaayu guddi gi. Guddi gi nag, comme niñ ko waxe woon ci Commencement wax ji, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko def ci biir weeru koor, waaye ci gën a préciser 10 fan yi ci mujj. Ay xadiis yu bare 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 ñëw na di indi loolu ak di ko préciser. Dinañ ñëw ci beneen jotaay ci xadis yi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ko ci guddi gi ak wër giñ koy wër ci 10 fan yi, rawatina fan ya sa tool, ci jotaay bii di ñëw insha Allahu taala.